Jàmm, ñu ngi ci tristesse. Waaw, ndaxte tey moom lu ñu indi fii moom lu triste la. Suñuy rakk, suñu doom, donc Momo Camara, ñëpp xam ko ci série Virginie, moom moo ñu quitté tey. Loolu moo tax ñu nekk fi tey pour jéem a soutenir famille bi. Mais famille bi yëpp ñu ngi retourné wu naan ñun tamit ñu ngi ñuy jaale, ndaxte xale bi lu mu ñu jege woon dafa bëri, te ñëpp xamee nañ ko ci yar, ci tey. Ñëpp même témoignage ñu am ci moom quoi. Vraiment, c'était un gosse très bien. Mun leen wax xale la, mais kilifa la en même temps, ndax tey bu mu amoon ak yar bu mu amoon daf ñu ko doon won ci plateau bi, te loolu daf ñu doon jàngal lu bëri. Waaw, tey nag Yàlla jël na ko, moom kenn du ko jóg Yàlla. Xanaa ñu ñaanal ko rek mu yeggali ndawam foofu.
Yow mi nga xam ne partagé nga ak moom série boobu ñu naan Virginie, lan nga mujjee dund ak moom wala lan nga dund ak moom ba tey ji mu marqué la?
Donc vraiment mooy li ñëpp di témoigner rek, booy bu amoon yar la, parce que ñëpp xam nañ ne plateau yombul. Heure yu ñuy déclarer ne moom nañuy commencer wala moom nañuy terminer, des fois duñ ko mën a respecter, parce que tout le temps dina am ay aléas yoo xam ne daf ñuy bàyyi duñ ko respecter. Mais moom toujours mi ngi ci coin am rek toog di xaar. Nekkul koo xam ne da nga ko daan dégg muy kaas wala muy coow. Xam nga, tout le temps day toog ci coin am, su jàngee texte am moom, bu ñu ne action rek moom mu ñëw def liggéeyam, après demaat yoonam. Vraiment man témoignage bu rafet laa am, image bu rafet laa denc ci moom, te moom nañ bëgg a denc moom ci lépp quoi, ci àdduna bu mu def fii nii. Le peu de temps qu'il a fait avec nous, vraiment ñun peu de temps boobu jàngal nañu lu bëri. Waaw, parce que koo xam ne dem na à 24 ans et bi may ñëwee ndeysaan ci famille bi, ñu ngi ma doon wax ne c'était quelqu'un de très maladif, mais que chaque fois daf leen doon jox espoir, chaque fois daf leen doon jox espoir. Te tantam léegi mi ngi doon wax ne que dafa mel ni biyoon daf ko sentiroon, parce que mi ngi doon wax ne 13h30 lay xaar, jox ma sama téléphone ma xool heure. Mu laaj ko lu tax, mu ne ko dama bëgg a xam heure kese. Boobu mi ngi woon hôpital ak tantam. Léegi après tante bi nee na moom bu 13h30 passé, ñëpp nekk di ko surveiller, di ko xool ba 14h, 14h mu dem ndeysaan.
Bu mel ni kon sentiroon na demam, waaye tamit daf leen joxoon heure, wax leen ne jox leen ultimatum ne leen moment bi bu jotee daf mel ni may dem.
Waaw, on peut dire ça de cette manière là, parce que mu ngi téye loxo tante bi naan ko baal ma àq, baal ma àq, di ko répéter plusieurs fois. Donc comme si mu ngi ko doon tàggu et qu'il savait que c'était son moment de partir, parce que booy bu am yar la, bu am l'islam, bu dafa bien quoi. Vraiment man gisuma benn gàkk-gàkk ci xale boobu, ci Momo Camara. Vraiment na ko Yàlla jël yóbbu ko ci wetam, mu toog ci wetu turandoom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga, vraiment ñun loolu la ñuy ñaan.
Tey ban message ngay jox famille? Parce que métti na te nekk na loo xam ne bu ñu dëgërul rek da leen di abattre.
Bon, message bi bu ma mën a jox seen famille mooy que il faut garder les bons souvenirs de la personne avec qui on a vécu. Xam nga, su fekkoon na xale bu terrible la woon, ñu bëri dinañu am ay sikk-sikk yu ñu wax ci moom. Mais koo xam ne dafa ñëw ci àdduna bi, ñëw sedd guy, vraiment du coow, du wax bu bëri, du bagaar, du histoire. Xam nga, nekk ci jàngam ak loo ak diineem. Loolu vraiment message bu rafet la. Famille bi ñoom, ils peuvent être fiers d'avoir vécu avec Momo Camara. Mun leen fier ci xale boobu, fier ci ay études am, fier ci lépp lu nga xam ne ci entourage am quoi. Vraiment loolu laa mën a wax famille bi, ñu góorgóorlu di ko ñaanal, ñu bàyyi jooy bi. Xam na ne que Yàlla moo ko fi indi woon, Yàlla récupéré na ko, te moom tamit bàyyi na fi image bu rafet. Donc amul loo xam ne war nga ko rus, am na loo xam ne waroo war nga ko nëbb wala quoi que ce soit. Mais ci 24 ans yu mu dund ak ñoom, c'est quelque chose boo xam ne yow mën nga ko wili pande ñëpp pour que mu mun a servir ay frères am ak dëkkandoom ñu mu nekk.
Ban message ngay jox ñi nga xam ne ñoom nga bokkoon série Virginie di ay moroomam, ñu doon partager tout le temps moment bu nekk, tey wéet nañu ndax seen xarit dem na?
Waaw, wéet nañu trop, wéet nañu trop. Lii metti na. Am na ñu nekk extérieur ñoo xam ne ñu ngi leen di jaale tamit, parce que bokk nañu ak Momo ay moment réconfortant, parce que finalement soo nekkee sur le plateau, yow li ngay partagé ak nit ki mooy ëpp sax yenn saa yi li ngay nekk ak famille bi. Dinañ toog tourner nekk ay 8 heures ba ay 23 heures ba ay minuit jëm kaw pendant des jours et des jours. Donc après dafay créer benn genre symbiose entre yéen boo xam ne da ngeen di raw sax li ñuy wax amitié. Donc benn fraternité boo xam ne day am entre yéen. Donc baa ngi massawu vraiment ñi nga xam ne bokkoon na plateau ak ñoom. Et en même temps, c'est un message aussi pour dire aux gens de rester humble, de rester simple. Xam nga, àdduna xamoo Yàlla kan la lay jël. Amul dara loo xam ne di nga ko yóbbaale.
Muy alal lu àdduna doo ko yóbbaale. Donc lii nii ñu ñëw fii ci koñ bi, ñëw ci Fass, ci benn famille bu modeste, mais nga am nit yu bëri ñëw déplacé wu, journalistes yi ñëw déplacé wu. Loolu am na sax ay kilifa yoo xam ne amuñu ko. Donc lii message la en même temps pour war na ñun dañu war a delluwaat ci Yàlla, di suufeel suñu bopp, xam nga, pour wan nit yi que àdduna nit ak nit la, nit ak nit la, nit ak nit la quoi. Te après lu si des yëpp Yàlla mooy maye, mais d'abord nit ak nit. Waaw, li ngeen di seqee ñaar ak la li ngeen di mayante, li ngeen di waxtaan, li ngeen di loolu laa mën a wax quoi. Vraiment man je suis ému par rapport à ça. Merci beaucoup, merci, merci, merci.